Man la seen mbokk Sidi Mactar Soxna, ingénieur de conception en électromécanique. Tey lu ñuy présenté nag mooy Barham Oil. Yàlla dimbali nañu, am nañ si quelques expériences, ndax liggéey nañ si hydrocarbures ak tout ce qui est dimensionnement pour dafa station service. Projet bi ni muy demee mooy tey Sénégal dafa toll foo xamante ni moom la tubaab naan Eldorado, maanaam ñëpp tey ñi ngi daw ñëw Sénégal. Ndax lan? Ndax dafa am lu fi feeñ, mooy pétrole. Donc pétrole boobu feeñ si ñun ñi nga xamante ni ay ndaw lañ ak taalibe, ay taalibe Baay surtout, nga xamante ni sànq Cheikh Ibrahima Niass mi ngi doon wax wax ji nga xamante ni Baay wax na ko si la mooy pilier dëkk mu nekk ci ay ndawam, waaye ndaw yi nga xamante ni bokk na ñu am ambition yu élevé, ñu am culture bu baax. Donc pétrole feeñ Sénégal, ñun war nañ si am benn part de responsabilité. Part de responsabilité bi mooy lan? Mooy ba ñu Yàlla dimbalee ba nga ku si nekk am si xam-xam ak yéene gi nga am ngir liggéey si tey, ànd ak Cheikh Ibrahima Niass mu am projet, am benn vision ak stratégie boo xamante ni taxaw benn station service dina créer ay emploi, dina créer tamit ay lu ñuy wax ay services yu bëri bëri si biir station bi. Bokk na si service yi nga xamante ni station bi incha Allah war na ko am, mooy lu ñu naan Barham Food bi nga xamante ni léegi léegi suñu mbokk Bassi Ndour moo doon présenté. Barham Food, bu ngeen ko déggee tey, dañoo xool station yëpp dafa am lu ñu naan standard. Standard yi mooy dañuy jéem a développer ay services lu mel ay restaurant. Donc tey Barham Food moom mooy taxawee taxawaay boobu. Gannaaw Barham Food, dina am aussi Barham Cash. Te station boo dem dina am benn point de transaction bi nga xamante ni si la nit ñi ñuy ñëw di jënd carburant, temps bu ñuy def war a soxla leneen ak leneen, war nañ mën a dem si point boobu pour mën a def seen transaction financière yi. En plus dina am aussi Barham Market. Barham Market mooy lan? Tey nit buy voyager soxla ay yóbbal, dina mën a nekk si, comment dirais-je, ñëw pour jënd carburant, dina mën a taxaw xool yan yóbbal la soxla ngir yóbbal ngir voyage am. Léegi activité principale bi nag, ndaxte projet boo gis dafa am lu ñu naan activité principale. Activité principale bi moom mooy distribution et commercialisation du carburant. Loolu mooy activité principale. Te projet bi dina créer ay emploi, maanaam tey benn station bu nekk dinañ fa am 37 employés. Léegi bu ñu doon xalaat ne Sénégal am na 14 régions, 37 employés bu si nekk am, région bu nekk am 37 employés, donc dinañ am 518 employés yoo xam ne dinañu ko créer. Ku wax nag projet, surtout station service, dafa am lu ñu naan investissement lourd, maanaam dawul ne dañuy xëy benn suba teel taxawal ko, déedéet, dafa am lu mu laaj. Lu mu laaj nag bokk na si mooy koom. Koom googu nag, gannaaw ba nga ko xaymaa, mi ngi toll ci 360 millions francs CFA, maanaam 300 millions yu teg 60. Loolu moo koy taxawal. Bon nag ñi ngi si ginnaaw Cheikh Ibrahima Niass di woo mbooleem jeunes yi te si sàkku tamit ñaan suñu sëriñ yi ngir Yàlla yombal ñu loolu tey ñu taxawal ko, ndax ñëpp dinañ si gis seen bopp. Waxuma sax taalibe Baay, waaye peuple Sénégal bi yëpp dina si gis seen bopp, ndax loolu bokk na ci mission Cheikh Ibrahima, mooy fexe ba humanité nu mën a dundee si jàmm. Bon, dañuy jeexalee li nga xamante ni moom la sànq sëriñ bi doon wax, mooy wax bi Baye waxoon ne l'avenir de toute nation repose sur sa jeunesse, mais pas sur n'importe laquelle, mais sur une jeunesse cultivée qui ont des ambitions élevées et dotée de caractère noble. Maanaam dëkk bi dafa am ay piliers yu ko piliers yi mooy lan? Mooy ëllëgu dëkk mi ngi nekk ci ay ndawam, waaye ndaw yi nga xamante ni dañoo am culture, ndaw yi nga xamante ni dañoo am ay ambition yu élevé, maanaam dañoo am yitte yu kawe kawe, waaye itam am ay jikko yu rafet. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
كليني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فهر ومالكي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.